Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Cheikh Mouad, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ne dalal ak jàmm ci groupe bi pour nga mën ñoo tontu si question yi nga xam ne nii moom lañu fas yéenee maanaam posé. Donc première question bi, comme thème bi dafa jëmoon ci nit ki jël boppam wékku ko ci ab tarixa, wékk ko wala wékk ko ci ab yoon, ne yoon boobu mooy moom ci la yaakaar dem àjjana, loolu lan mooy firndeem? Waaye awalan bala ñoo xam lan mooy maanaam li nga xam ne nii mooy yoon boo xam ne nii day yóbbu àjjana, foofu ñu xam li nga xam ne ni mooy yoon. Ndax mën nga ñoo définir lan mooy yoon? Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay.
Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaam ala nabil Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna yëpp, di leen ziar. Ngir tontu ci laaj bi nga xam ne moom la mbokk bi laaj, mooy lan mooy yoon. La fekk ne yoon moom baatu wolof la. Su fekkee ne dañu wax yoon, li nga xam ne mooy ñëw ci xel yi ñaari mbir lay doon: mooy déggin boo xam ne dafay dellu ci loo xam ne maanawi la, ak beneen boo xam ne day dellu ci loo xam ne xissi la. Su nee nit ki sóobu na cib yoon, yoon ba mu sóobu mën naa nekk yoon boo xam ne yoon bu ñu jëmmal la, mu ab bërëb la boo xam ne da cay sóobu ngir mu eggale ko ci beneen bërëb. Waaye te mën naa neen loo xam ne maanawi la, mooy ne dafa am ab gisin bu mu am, gisin boobu noonu daal di koy yóbbu ci doxalin ngir mu daal di koy eggale ci benn mbir boo xam ne moom lay mbébét. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yoon ci wolof. Waaye kon nag su fekkee dañoo bëgg a dégg mbir mi, li nga xam ne moom dëgg moom la ñuy waxtaanee ak li nga xam ne moom la ci lislaam daal di wax, foo ñu dellu ci li nga xam ne mooy baat yi nga xam ne moo ñëw ci làkku arab. Te li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu sóobu ci yoon, da ngay gis ne boroom xam-xam yi suñ koy melal dafa am ay alfaaz yu bari xam yu bari yoo xam ne mooy ñëw di melal li nga xam ne mooy sóobu ca yoon. Da ngay gis alquran, soo fa demee di nga fa fekk mu daal di tudd li nga xam ne mooy sabil, dina fa tudd li nga xam ne mooy as-siraat. Di nga gisit ne ci li nga xam mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu dina ci ñëw. Di nga gisit ne yenn saa yi sax dina weesu jëmmi ne ab yoon la, waaye dinañ ko tudde mbooloo. Moo tax yenn saa yi mu tudd firqa daal di ñëw, yenn saa yi li nga xam ne jamaa daa day ñëw. Xatta ci alquran da ngay gis ne li nga xam ne mooy tariqa dafay ñëw. Te su fekkee ne waxtaan bi ñu waxtaanee dañ koy teg ci nu dëkk, da ngay gis ne lu ëpp sax ci yoon yooyu nga xam ne moom la nit ñi sóobu, tariqa lañ koy tudde. Waaye loolu yëpp dafay dellu ci benn mbir rek, mooy lan? Mooy ay nit ñoo xam ne dañoo am gisin, gis-gis, am ab minhaj, am ab méthodologie, ab doxalin boo xam ne moo leen di jox ay pas-pas, moo leen di jox ay jaamu Yàlla yoo xam ne, wala ay definu jaamu Yàlla yoo xam ne da leen di ràññale kook ñeneen ñu dut ñoom, wala ñoo xam ne dañoo am ab doxalin ci diine Yàlla ci loo xam ne dañuy mën a ràññale kook ñeneen ba mun leen wooye firqa sàngam, wala ñu wooye leen tariqa sàngam, wala ñu wooye leen jamaa sàngam. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a wax ci li nga xam ne mooy sóobu ci yoon. Léegi la sakkan laaj boobu, balaa ñu su jógee dafa am loo xam ne foo ñu war ko leeral, mooy lislaam moom ci lan lañu orienté jëm ci mbir yooyu. Ndax lislaam dafa orienté, dañ koy fekk ne daf ñoo toppaloo, dafa nangu li nga xam mooy ay yoon yu baree bare, wala daf ñoo toppaloo, nanguloo fa nangu bokk ñu am gisin yu wuute, ku nekk am yoon boo xam ne ci ngay jaar. Ndax lislaam moom lam ñu bëgg ñu egg ca, ndax dafa jël yoon yu baree bari ne yoon yi ku ca jaar egg, wala benn yoon rek la jaar la tracé ne yoon boobu moom ku ca jaar ya egg ci loolu nga xam ne moom nga bëgg egg. Te yoon yépp nag ñoom ñëpp soo demee da ngay fekk nan la bëgg a wax rek mooy yoon la boo xam ne dafay eggale nit ko ca Yàlla. Kon nag foofu la ñu xamee lislaam moom ban yoon la nangu, lislaam moom ban yoon la tracé ne dañ fa war a jaar. Su fekkee na ngay seetantal li nga xam ne mooy alquran, da ngay gis ne dafay dëppook yoon yi askane seen bopp yépp ci lislaam, dafay dëppook ñoom ci lenn, mooy ne jubluwaay bi nit ki war a am, la mu war a wër suy soobu ci yoon, Mooy daal di egg ca Yàlla, ñi ngi jublu ci egg ci Yàlla boobu mooy am ngërëm Yàlla sun boroom. Waaye dangay gis ne lislaam benn yoon la jël daal di koy ne wone ne yoon ba mooy wone mooy yoon bay won bay eggale ci Yàlla sunu boroom. Soo koy seetatal dañ gis ne leneen lu dul yoon boobu lislaam da koy ŋàññ. Da ngay gis ne tamit dafay ŋàññ jël yoon yu baree bare daal di cay bëgg a sóobu. Yoon boobu nga xam ne lislaam moo lañu toppaloo mooy sabilul muminin, mooy yoonu jullit ñi. Te la shakk na ba lislaam di wàcc, suñu waxee al muminuun xel ca ñami dem rek mooy ay saxaaba, mooy saxaabatul kiram ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ci jamonoom. Ñoom yoon ba ñu jaaroon mooy yoon boobu lañu lislaam wax ñu la fay jaar. Tuddoon nañ fi ba ñu intervenir ci thème bi ay aay yu bare bare yoo xam ne dafay wane lu mel noonu, waaye maa takarrar taqarrar, lépp loo xam ne ni répété ko rek yàggee dina des. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ngay fekk ne bam ñuy toppaloo, bam ñuy ñaanloo, daf ñoo wax ñu ñaan benn mbir, mooy benn yoon. Ihdina siraat al mustaqim, mooy yoon bu jub boobu, siraat alladina anamta alayhim, mooy yoon ba nga xam ne ña nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom daf leen a gërëm, dafa leen a defali xéewal, moo xam benn yoon la. Kon yoon boo xam ay nit dañ cee nekk, gayril maghdubi alayhim wala dallin. Mu gis ne kon nga gis ne yoon ay commencé nag yeneen yoon yi nga xam ne moom daa commencé bari nekk bi yoon fii mu xaaj ñaari xaaj, ña Yàlla mere ak ña nga xam ne ñoom dañoo nekk ca yoonuk réer. Muy al maghdubi alayhim mooy képp koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dalaa jox xam-xam, xam-xam boobu jëfewoo ko comme ni ko yahud mele woon. Mooy la nga xam sa bànneexu bakkan nga tax nga ba ko fa topp leneen. Nga gis ne su boobaa nag yoon yi day bari, ndax bànneexu bakkan moom day wute, ku nekk sa bànneexu bakkan soo ko toppee rek mën ngaa jotub yoon, ndax bu nit ak ku nekk ak bànneexu bakkanam wala nit ñu nekk seeni bànneexu bakkan. Wala dallin, wala ñi nga xam ne ñu doon réer, te mooy ñi nga xam ne dañuy jéem a góorgóorlu ci topp Yàlla suñu borom waaye duñ ko teg ci xam-xam. Su boobaa tamit nit ko moom la nga xam ne moom la bakkanam di ko orienté rek moom lay topp, yoon itam daal di bari, moo tax yoonu réer daal di bari. Dangay gis ne Yàlla subhanahu wa taala kon fii la muy topp loo mooy benn yoon, yoon ba nga xam te ne dana gërëm. Yoon boobu Yàlla subhanahu wa taala di ko leer ci Alxuraan mooy yoon ban, mooy yoonu ñan. Bokk na wax naan wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Nga xam ne fii Yàlla subhanahu la toppaloo mooy yoonu sabil, yoonu jullit ña lañu toppaloo. Nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala ba ci alquran mu ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala an-nas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Ñan yoon ban yoon la Yàlla subhanahu wa taala toppaloo? Mooy yoon ba nga xam ne ña nga xam ne ñoo nekk ci yoonu diggu dooma bi, mooy ña nga xam ne ñoom ñooy seede ñaam yi nga xam ne mooy seede xeet yépp, muy ñeen sahabatul kiram. Nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala ba tey dafay insister ci yoon boobu benn yoon la, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Wa inna haadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaqun. Nga gis ne jubluwaay bi mooy lan? Mooy sunu borom ba nga xam dañ ko war a ragal ngir am yërmandeem, nga xam ne dañuy jël kiiraay, jël bouclier teg ko suñu digganteeg suñu diggante ak meram, mooy def lam ñu digal, tere lam ñu def lu ñu digal ba lam ñu tere. Moo tax ñu nekk benn umma. Yàlla subhaanahu wa taala ba tey gis ci yeneen i aay yu bare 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 mu ñu wan ne yoon boobu mooy yoon, mooy yoonu topp Yàlla kum yonentaam. Moo mu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul. Xam ne kon yoon boobu mu toppaloo mu yoonu jullit ñi mooy yoon ba lu moo ko jël mooy topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul topp kenn. Ulil amri minkum, répété wut wa atiu. Boo xam day naan fii Yàlla sax dafa topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Ba mu ñëw ci ulil amri répété wut verbe ba, lan moo ko waral? Ndax day wane ne ulul amr moom seenu topp mi ngi aju ci topp Yàlla subhanahu wa ta'ala, topp yonentam, waaye nekkul topp boo xam ne dafay topp boo xam ne day indépendant ci topp Yàlla ko topp yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu teg ci na fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Fekkee da ngeen a dem nag ba ab mbir ngeen cay werante yéen ci yoon woowu, ci topp boobu am loonu werante ndax lii mooy topp wér wéru, delloo leen ko lan can ci Yàlla ko yonentam.
Ak aaya yoo xam ne aaya yu dul jeex la, Yàlla subhaanahu wa taala di ñu toppaloo benn yoon, di insister ne yoon boobu benn la te moom lañu war a topp, waruñoo topp yeneen yoon yi nga xam ne moo ñëw ci ginnaaw, wala yeneen yoon yi nga xam ne ay nit dañ koy inventé, wala beneen yoon bu munti doon boo xam ne la muy tegu mooy ci ñàkk xam, la muy tegu mooy ci toppi bànneexu bakkan. Nga gis ne yoon boobu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom lañ toppaloo, dalay won ne yoon boobu mooy yoonu al ittibaa, du yoonu al ibtidaa. Mooy yoon boobu yoonu topp la, du yoonu sos. Mooy leen la digal rek, wa anna haada siraati mustaqima fattabicuuhu, mooy lii mooy sama yoon bi xam moo jóg, topp leen ko. Moo tax saxaaba bu mag ba da wax naan ittabicu wala tabtadicu qad kufitum. Abdullah ibn Mas'ud, nekk leen ñoo xam ne da ngeen di topp waaye bu leen di sos, ndax yéen la ngeen waroon def defal na leen ko pare. Mooy ne la ngeen a bëggoon a xalaat, jàpp ne yoon la buy jëmale ci Yàlla sunu boroom, la ngeen doon wut ci ab yoon ba bëgg koo sos ngir egg ci Yàlla sunu boroom, am na ku leen ko resal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci Yàlla sunu boroom. Kon li leen digal rek mooy topp, digaluñu leen leneen. Moo tax alquran nga gis ko ci lu baree baree bare muy ŋàññ yoon yi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw, wala dañuy ŋàññ bépp yoon boo xam ne boo dafa wuteek yoon bi, te bépp yoon bu ñëw rek wute nag yoon be, ndaxte benn yoon moo xam su nekkee ñaar rek mooy yoon wute nañ. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bu naan inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chia lasta minhum fi shay. Mooy ne ña nga xam ne dañuy jël seenu diine ñoom di ko xaajale ay xaaj, ay yoon, ku nekk jàpp ci tariqaam ne bii mooy jëmale ci Yàlla, wala sax ñoom ñëpp ay jëmale ci Yàlla, waaye ku nekk am na loo xam ne mooy moom la nu bokkal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak ñoom dara. Yàlla subhanahu wa taala muy ŋàññ ba tey wute yooyu, nga gis mu naan ci alquran di wone ne ñaari mbir moo am, ñi nga xam ne ñoo topp yoon ba ñu egg, ak ñi nga xam ne ñoo topp beneen yoon duñu egg. Yàlla subhanahu nañu wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'athum albayinat wa ulaika lahum adabun azim yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adaba ma kuntum takfurun. Nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala won ne li nga xam ne mooy wute, naam, bu leen wute, bu leen di takkaliko di jëlib yoon yeneen yoon yoo xam ne nekkul yoon ba nga xam moom Yàlla subhanahu wa taala digle. Moo tax suñ ko defee rek dañuy am ñaari kuréel. Kuréel goo xam ne ñoo nekkoon ca la Yàlla subhanahu wa taala digle woon, muy yoon benn yoon ba leen toppaloo woon, ñooy seen yawmal qiyaam ñooy texe. Kuréel gi nga xam ne nag ñoom ñoo wala yoon yi nga xam ne ñu jëloon yeneen yoon, yeneen kuréel, ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk ñi nga xam ne day ñooy way texee ji. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dafay wane ne diine ji dafa mat, moo tax digal ñu leen du topp al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Di ñu wane ne kon benn yoon boobu noonu da koo matal sëkk, amut luñ ci war a yokk, amul lu ci nit di wàññi. Moo tax ku ñëw ci ginnaaw dangaa war a topp, amul loo war a ñëw di ko indi ba am sa yoon boo xam ne la koy askanale, di nga di ca jaar di ca sóobu, ngeen def leen di eggal ci Yàlla wala leen di may lu mu munti doon. Yàlla subhanahu wa taala yoon boobu nga xam ne matal na ko, moo tax mu war ñu ne ñooñu catégorie yi ñëw seen ginnaaw ñoom nan lañu mel. Wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, lañu teg walladina tabaauhum bi ihsaan. Ñoom dañ leen di topp ci toppin bu rafet. Topp bu rafet mooy lan? Doo yokk, doo wàññi. Ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, ñoo egg ca la ñu bëgg, mooy gërëmal Yàlla, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Wa adda lahum jannatin tajri taxta al anhaaru xaalidina fiha. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, mooy ña topp yoon ba nga xam ne mu leen topp la, muy yoonu assaabiquuna al awwaluun, topp leen toppin bu rafet. Ñooñ ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy egg, ñooy yoon boobu lañ Yàlla subhanahu wa taala daal di topp la. Su doon topp aay yi nga xam ne moo fi ñëw duñ ko jeexal. Su doon topp xadis yi nga xam ne tam duñ ci ñëw, duñ ko jeexal. Waaye nañu xaar yeneen laaj yi nga xam ne ñoo ci topp bismillahi subhanahu wa taala, ñu ñëw ci yeneen aay yi nga xam ne ñëw na ba tey di wax ci yoon bi, di melal yoon bi nga xam ne mooy yoon Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala daal di defali xéewal, mooy yoonu yonente ya, mooy yoonu nit ñu baax ñi, mooy yoonu ñu dëggu ña, mooy yoonu ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, mooy yoonu ñi nga xam ne dañuy jël seen alal, seen bakkan teg ko, tayle ko ngir diine Yàlla ji sunu boroom. Yoon boobu lañu Yàlla subhaanahu topploo. Benn bu yoon la, du ñaari yoon, du ñett, du ñeent bu yoon. Ku ca topp amul lu ñu askanale, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Kon diggaluñu lu dul rek al ittibaa, diggaluñu lu fa leneen. Barakallahu fiik, maa ngi xaar yeneen laaj mbokk mi, maa ngi jégalu ci guddal bi.
Aywa, jazakumullah xayran Cheikh Maaz. Yaakaar naa ni wax dëgg li nga wax leer na, surtout fi ngay waxee ne maanaam yoon dafa am yoon bi nga xam ne mooy yoonu ittibaa ak yoonu ibtidaa. Yoonu ittibaa mooy bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom maanaam dañu la tracé lépp mu leer nañ, nga xam ne da ngay ñëw rek tegu ci yoon. Waaye yoonu ibtidaa mooy nga ñëw créer leneen loo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon dina laaj ne yoon bi fan la. Mais ñoom yaakaar naa ne boo déggee ñi nga xam ne nii maanaam dañ si am yoon yëpp, dañ lay naan ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam seen cheikh bi nga xam ne nii moom la ñuy topp, maanaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay roy. Ba tax na ñoom maanaam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon roy, ñoom dañoo ñëw rek tegu ci yoon bi nga xam ne nii moom lay moom, maanaam dañu xool waajooju pour mu jàngal leen naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nekkee. Moo tax ñoom ñu topp ko, moo tax ñoom ñu topp ko. Ndax kon maanaam dagan na maanaam nga jël nit ki rek comme ne yonent doylu ko ci léppam, ba nga xam ne nii lu mu def rek da ngay naan ah lii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon topp rek, ba nga xam ne nii lu mu wax rek maanaam da ngay ñëw rek jël typiquement, maanaam doo sax settantal ndax lii nga jàppe ne moom rek nit la rek, wala bu ko defee ngay def xool ko lu mu wax rek nga jël. Ndax noonu lañ war a def wala kenn warta def noonu?
Barakallahu fiik mbokk mi, ci laaj bi am na solo lool. Mooy jëmmi nit ki daan ne léegi waa man ne yoon bi nga xam ne moom la soobu, nit ki nga xam ne moo ci nekk te ma askanal sama bopp, moom yoon ba mu jaaroon mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu tam man ma topp ko. La shakka ne laaj woowu dafa am ay mbir yu bare bare yoo xam ne daf ci aju, moo tax tontu bi dafay aju ci mbir yu bari. Bi ci jiitu mooy foog nga xam ne li nga xam ne mooy mbooleem kuréel yi nga xam ne dañuy askanale seen bopp ci lislaam, amul benn boo xam ne dafay iddia ne yoon ba mu jaar du yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn rek ci ñoom lu dul te moom dafay woote woone yoon ba mu jaar mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañuy wax, dangay gis ne kuréel boobu dañuy wax ab mbir, seen làmmiñ, seeni jëfi, seeni jëfin ak seeni doxaliin di wedde lañuy woote. Kullun yadda'i waslan bi layla wa layla tuqirruhum bi zaak. Képp ku nekk mun naa woote woo ne ab mbir, waaye ndax mbir boobu xaqiqatan am na wala amut. Moo la Yàlla subhaanahu wa taala doon wax rek ne qul in kuntum tuhibbuna allah. Te Ibnu Qayyim ak yeneen i boroom xam sax yu ko jiitu wax ne dangay gis ne fii ne dafa am nit ñu ñëw woote woo, ñëpp woote woo dañoo bëgg Yàlla sunu boroom. Ah, ñun dañoo bëgg Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala ne ah, da ngeen bëgg Yàlla, kaa ñu wan leen lii tax ñuy xam ko bëgg Yàlla ko bëggut nag, fattabi'uuni. Boobaa nag ña woote woon dañoo bëgg Yàlla ñëpp te topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam ne seen woote boobu kaadiba, seen woote boobu amul lu cay dëgg, ak woote woo kese la. Kon képp koo xam ne nag da ngaa ñëw kuréel yooyu yëpp fan leen di peser mooy seeni jëf, seeni wax, seeni defin. Te ngay gis seeni jëf, kuréel yooyu dañuy wax ne ñoom seen yoon ba ñu topp mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye at bi yëpp mën nañoo toog di werante yoon ne bidaa xasan am na. Mooy lan? Mooy am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu woon, mën nañ koo def te mu nekk lu wér. Kon nga xam ne kooku xattaa sax balaa ñu sa lisaanu xaalam, xattaa lisaanu maqaalam ma nga weddi moom la muy woote woo. Kon mbir mi jëmmi woote woo ko ne diw sàngam moom yoon noonu topp yoonu sunna la, la shakk ne lu yomb la. Waaye ndax sun jëlee mbir yi pesé ko xaw sunna la, loolu lañ cee fekk. Ndax diw sàngam boobu yoonam bépp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tegoon, te ñu fekk diw sàngam ci ay bindam Muy wax ne mbir ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkuñ fu ñu dundee, mu ami mbir yoo xam ne da koo wax ne dañ koo jagleel moom ak i ñoñam, ami mbir yoo xam ne da koy jaamoo Yàlla te mënoo koo layal fi nga xam ne mooy Alxuraan ak sunna, mënoo koo layal ci jëfi saxaaba yi. La shakka ne kooku yoon boobu mu soobu nekkut yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ak loolu yëpp mooy ne mbir boobu ñëpp mën nañ koo woote woo. Foog ñu bàyyi xel tamit ci benn mbir bu am solo, mooy amul benn nit ci kaw suuf koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu koo toppaloo ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxi imaam Malik ju siiw ja foog ñu bàyyi ci xel, mooy ne ba muy taxaw ca bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan kullun yuxadu min qawlihi wa yurad illa saahibu hada al qabr. Képp ku munti doon wax am na nu ciy jël, am na nuñ ci bàyyi, lu dut ki nga xam ne moo tëdd fii. Dafa kooku dafa xam alquran, dafa dégg alquran, moo tam waxee wax jooju, xam ne ne Yàlla subhaanahu ba ñuy toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy toppaloo. Amul kenn ku ñuy toppaloo ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñuy topp keneen daa fekk daf ñoo digal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon amul kenn ko xam dafay ñëw suñu waxee ñu ne la wax noonu la gonga, déedéet, dañuy jël wax ja pesé ndax yonent bi moo ko wax, su ko yonent bi waxut ci dat koy delloo. Te amul nit munta baax a baax a baax, munta am xam-xam lu dut ne dina am lu ko réer ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amul kenn koo xam ne kon mun nañoo wax ne lépp lu mu wax rek noonu la, te ñu xam ne nit munta peek sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkoon am na ñuy peek sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp lu ñu wax ñu ne noonu la, la shakk ne kenn du ci jiitu Abubakar, kenn du ci jiitu Omar, kenn du ci jiitu Ali, kenn du ci jiitu kenn mooy Uthman radiyallahu anhu. Waaye amul kenn ci ñoom koo xam ne mës nañoo xëy ay nit daan dañuy askan ñooy lañ leen topp ñoom, ndax daay Abubakar moom lay topp, lépp lu mu wax noonu la, duma xool, déedéet. Bal da ngay gis ne saxaabatul kiram xamoon nañ ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom la. Moo tax Abdullah Ibn Abbas dañuy riwaaye jële ci moom ma muy wax ay nit ñu ne moo leen Yàlla neen, ñu ne Abubakar moo leen yushaku an tunazzal alaykum xijaara min as-sama, ma damay ragal ay Yàlla ay doj wàcc naam seen kaw, ñu taw seen kaw ay xeer yi doj. Ma leen wax Yàlla ne aqulu qaala allahu wa qaala rasuluhu taquluuna qaala Abu Bakar wa Omar. Ma leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee ngeen naan ma Abu Bakar Omar nee na. Loolu li mu bëgg a wone foofu rek mooy ne Abu Bakar wa Omar la shakk ne la ñuy topp ca ñoom mooy lépp loo xam ne wax nañ ko mu dëppook la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mën nañoo ñëw ñoom ab xadis ñoo ñu réere ko comme ni mu ñëwee ci ay mbir yu baree bare. Abu Bakar xamu koon ba nit koy fàttali, Omar ibn Xattab noonu, Usmaan noonu, Ali noonu, ay mbir yoo xam ne ci détail sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu ko woon. Xataa day ñëw ci ñoom ñu fataawa ab mbir, daal di dégg na am na keneen ku dégg woon mbir ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu ci seenub fatawa. Kon loolu dalay wane ne amul beneen nit nag, te ñooñ la Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom wa in amanu misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su fekkee ne ñoom gëm nañ dëggantaan njaay comme ne yéen ni ngeen gëmee, ñoom ci lañuy jubee. Ñoom lañ Yàlla subhanahu wa taala wax ñu topp seenub mbooloo, ñu topp ñoom yoon ba ñu nekkoon. Ñoom soo leen jëlee benn par benn da ngay gis ne kenn war leen a topp ci détail mbir yëpp, lu dul ne ñoo xam ne mbir bi dafa dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wutiwul ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa rashidin mahdiyyin. La nga xam ne Abu Bakar moom def na ko, Omar, Asma, mu nekk sunna ba nit ñi di ko topp, la shakk loolu dafay dellu ci ne loolu sunna bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na, moom moo ñu digal ñu topp seenub sunna. Waaye nag si ab masala sàngam ak sàngam da ngay gis ne dañ doon werenteeg saxaabatu kiram, kenn du lañ ci topp, te ñooñ ñooy yi nga xam ne ñoo roy. Waaye su fekkoon ne am na keneen ñoo xam ne mën nañoo jëlub ne lañuy jébbal ci ñoom lu ñu wax ñu ne noonu la, la shakk ne kon kenn gëntoon yaay imaam Malik mu daal di jël ab yoon daal di koy sos. Xatta mazhab biñ koy askanele xam ne ci fiq la, ci ab ci déggin la, am nekkut moo ko sos wala nekkut moo ko indi. Waaye fekkoon ne kon am na kenn koo xam ne dañ naan kii lu mu def noonu la, imaam Malik lay doon. Waaye imaam Malik sax da ngay gis ne ci waxam moo xam fekkoon am na keneen koo topp, la shakk ne moo ñoo gën a yey ñi for ñi jël ay yoon yëpp daal di koy sos. Moo xam Abu Hanifa la, moo xam imaam Ahmad, moo xam imaam Shafii, da ngay gis ne lan doon rot seeni wax mooy lan. Soo di gisee sama wax mu wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëli ngoon dóor ko ci miir bi. La mu nekkoon seeni wax mooy bu leen jël suñuy wax lu da ngeen xam fañ ko jële, jële leen ñun fa ñuy Fa ñuy jëlee. Moo tax imam Malik mi ngi, imam Ahmed waxam ju siiw ja mi ngi naan ajabtu li qawmin, damay waaru ci ay nit, araful isnaada wa sixata, dañuy xam isnaad, xam wiraayam, thumma yadhabuuna ila qawli Sufyaan, ñuy dellu ci qawli kon Sufyaan. Sufyaan xam nañ Sufyaan Thawri ku mu féete woon kaw ñii ñëpp nga xam dañoo sos mbir. Kon nga xam ne loolu exemple la rek ci ne mën nañu tudd Buxaari, mën nañu tudd Muslim, mën nañoo tudd Awzaa'i, mën nañoo tudd boroom xam-xam yëpp, comme saxaaba yi ba taabi, amul kenn ku mës a ñëw daan dama jëlub yoon topp leen ma wala sama yoon la. Kon loolu tamit day wane ne kon jëmmi topp nit ne dañ koy topp lu mu wax ñu ne noonu la, wala bokk dama koy moom yoonam da koo teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu njuumte gu rëy la, ndaxte borom xam day juum, borom xam mun naa am yéene mu rafet waaye lu bari mu réeri ko ci sunna, borom xam mun naa am rafet xam, mun naa am ixlaas waaye nag mbir mu daal di ciy juum, kon du dagan nga koy ci topp. Amul kenn ko xam ne yoo ñëw day jàpp seen yoon du ko topp. Lan borom xam lu ñu arand ak moom mooy mu jàngal ñu diine Yàlla ja, su boobaa nag la ñuy topp dañ ko askanele. Kon loolu mooy beneen mbir ba naka leen di ñëwee tamit di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yokku ca wàññiw ca, nga ñëw di askanele mbir ba moom ba nag di teg di tàqale jullit ñi. Lu tax benn dëkk, benn gox moom juróomi nit, juróomi góor, ñoom ñëpp ñu ne seen tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko teg, yokku ñu ca wàññiwu ca, ku nekk ab mbooloo topp la ba ñuy xuloo ko ŋaañoo bay bëgg a reyante, te ñoom ñëpp ñu topp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël mbir ma askan leen ko, kii di fëgg ne man sama yoon mooy yoon bu baax, kii di fëgg ne sama yoon mooy yoon bu baax, ba yenn saa yi mën nañu sax bu ñu mayante sëy sax lu jafe la. Suñu tasantee seen jàkka, suñu nuyantoo salaamaaleykum, ku nekk day dem si yoon, waaye soo nuyoo keneen nga mu ne la man kër sangam la bokk, ne yow di sama mbokk jullit nga. Kon lan mooy loolu? Su fekkoon ne ñoom sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon boobu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, loo koy xatale ba def ko ab dëkk, ba def ko ab kuréel, ba tuddee ko tur, loo koy xatalee ba ku amut mbir yu mel ni doo ca bokk, te mu nekk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese. Nu mu ne mën a nekkee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ni nga ko comme ni nga ko junjee, te soo ko demee settantal ko di nga fa fekk ay jëf, ay wax ak i pas-pas. Waxuma la mën koo jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënoo gis ab taabi wala ab taabi taabiin boo xam ne moom mos naa gëm mbiru mel noonu wala mos naa jëf-jëfu mel noonu. Kon nga xam ne loolu ay iddia dal rek, te ci anam boo ko jëlee rek, ci fànn boo ko jëlee rek, da ngay gën dafa wuteeg li nga xam ne mooy sharia. Jëmmi topp nit ne moom dama rafet njot moom, lu mu wax ma def, lu mu tere ma, lu mu digle ma def, lu mu tere ma bàyyi, loolu moo njëkk a wuteeg li nga xam ne mooy sharia. Jëmmi jël ab mbir boo xam ne nit ki dafa topp sunna, nga koy topp askanel ko yoon ba, loolu la chakk ne am nag tooñ gu rëy rëy lu ca nekk, ndax loolu plagiat la. La chakk ne fekk yoon bu topp mooy yoonu sunna, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon tuddee ko sunna rek, bu ko tuddee beneen yoon te jarul nga ne dama koy topp, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp moom dalaa joxoñ rek, dalaa jàngal. La shakka fii soo jëlee nekk ca biir da ngay gis ne wax jooju wute nag li nga xam moo am, ndax seeni jëf, seeni pas-pas, seeni doxalin nekkut sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi askan ci ñoom la ñuy topp nekkut sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kattaan na nga fekk ca mbooloo ya ay mbir yoo xam ne day dëpp ak sunna, loolu mooy la nga xam ne moo tax ñu des ci lislaam. Amul mbooloo booy jël tàmbalee ci al mu'tazila, al jahmiya, al qadariya, al murjiya, al xawaarij, lu di nga fekk ca ñoom lu ñu dëppook am mbir yoo xam ne ñuy dëppook li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewut yonent bi da leen a ŋàññe, teewut ne saxaaba yi da leen ŋàññe, teewut ne borom xam lislaam dañ leen a ŋàññe.
Ok, jazakumullahu xayran ya cheikhana. Léegi ne nii moom lañ ciy teg mooy maanaam ñoom bu fekkee parfois da ngay discuter ak ñoom, dañ lay naan yéen li ngeen ñuy bañal, li bañal moom ngeen def, ndax yéen da ngeen a am tariqa, da ngeen am tariqa, ndax tariqa boobu moom ngeen tuddee as-salafiyya. Parfois yéen ak ñuy wax ne maanaam ñun dañoo am maanaam sos ab tur, léegi yéen it yéen a ngi tuddee seen bopp as-salafiyya, te jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu woon li nga xam ne mooy as-salafiyya. Kon est-ce que maanaam bu boobaa maanaam yow loolu noo ko mën a layalee, noo mën a layalee, maanaam naka nga mën a leeralee bokk leeralee ni ñun maanaam sosuñu ab yoon boo xam ne wuute nag ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosoon, waaye tamit sosuñu ab tur wala boog tur woowu li ko fi indi, bëgg naa nga leeral ñu ko ba mu leer ci bopp bi, ba nga xam ne ni dinañ xam ne du ñii liñ leen di tere ñun moom lañ ñëw def.
Barakallahu fiik ya cheikh, sa laaj wi am na solo lool. Ci li aju ci wàllu naam, ñoom ñoo taxaw daal ne De li ngeen ñi dàqal moom ngeen di saxala seen bopp, wala boog li ngeen di bañal moom ngeen def yéen. Waaw, ñu leen loolu lu mu doon? Ñu ne yéen ab mbooloo ngeen. Ñu ne leen kañ lañ mës a bañ ab mbooloo? Li ñu bañ kay mooy ay mbooloo. La fekk ne ñun dañuy wootoon ab mbooloo lañ, waaye lañuy bañ mooy yeneeni mbooloo. Li ko waral ndax mooy as-salafiya, mooy aljamaa, mooy mbooloo mi. Du ab mbooloo ci mbooloo yi, waaye mooy mbooloo mi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xibaaree ne xeetam wi dañuy tàqalikoo ci ay pàcc pàcc yu baree bari, da cee seppi benn ne ñooñ ñooy ñan? Man kaana ala mithli ma ana alayhi yawma ashaabi, mooy ñi nga xam ne seen diine duñ ko jëlee ci gént, duñ ko jëlee ci xaddathani qalbi rabbi, mooy ñoom seen diine duñ ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkal na ma amu nangam ak amu nangam, duñ ko jëlee ci ne jox na ma mbir yaqazatan laa manaaman. Ñoom fa ñuy jëlee mbir mi rek mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ, bi sanadin muttasil, bu wér péng ñu fas. Ñoom seen diine duñ ko jëlee ci maam sangam nee na, baay sangam nee na. Ñoom duñ ko jëlee ci ne diw sangam moom ci sunna la nekkoon, kon dama jébbal ci moom, lu ma digal ma def, lu ma tere mu baax. Ñoom seen diine duñ ko jëlee ci ne ku bëgg a nekk ci wusul, ku bëgg a egg ci Yàlla moo fa nga am cheikh boo xam ne lu mu la wax nga def, bu mu la tere nga baax, melal ne ku faatu ci kanamam. Ñoom seen diine fi ñu ko jël rek mooy la wax ñu ne la fan la ko Yàlla waxee, nu ko salafu saalih déggee. Ñooñ ñooy mbooloo mi Yàlla subhaanahu wa taala gërëm, ñooy mbooloo mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na ñoom ñooy texe ci biir mbooloo yi nga xam ne dañuy texee di. Kon la chaque ne salafi ab mbooloo la, waaye ñun lañuy bañal ñee nekkut jëmmi askanale si ab mbooloo, waaye mooy jëmmi askanale seen bopp ci mbooloo boo xam ne du mbooloo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La lañ bañ ak ñoom mooy du jëmmi sax wuti tur, jëmmi wuti tur ba kese, waaye mooy jëmmi tàkkale nga xam ne mooy mbooloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy bañal ñee mooy jëmmi bañ a ngoy ci buumu Yàlla bi, waaye ngoy ci yeneen buum yoo xam ne nekkut buum ba ñu Yàlla sant digg ñu ngoy ca wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñooñu dañ di laaj ñi nga xam ne mooy mbooloo asalafiya, kan moo ko sos ak kan lañ koy askane la. Su ne Muhammad Abdul Wahab, ñoo leen kasabtum, ndaxte yéen ci boppam foo doon topp nañu, yéen a ngi topp ki nga xam mooy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, te moom moo jiitu ay ci ay ateet ki nga xam mooy Muhammad Abdul Wahab. Kon ñu ne yéen ay taymi yoon ngeen, ñu ne kasabtum, ndax foo leen toll nañu yéen ki ngeen topp mooy imam Ahmad. Kon foo ngeen demaat ba ci imam Ahmad. Waa su nekkoon ne xanaa bi leen ngeen ñoo leen la wax nañu imam Ahmad moom ban yoon la sosoon, ban pas-pas la façon, mu nekkoon pas-pas bu wuteeg pas-pas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël nañ ba teg ko ci taabal bi, nga ne imam Ahmad fii wax na lii, def na nangam, fas na sangam, yéen ngeen topp ko ci mbir ma. Ñu su boobaa ñu xam ne kon yoon wi mooy yoonu imam Ahmad, kon ñun aja toppatuñu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soo leen lottee ci mën a indee pas-pas wala manhaj bu mu jaaroon, wala sax bu wuteeg bal bu imam Malik wala bu imam Shafii, naam, ngeen xam ne lott ngeen ci ne kon mbooloo mi ngeen di ŋàññ mooy mbooloo bi nga xam ne mooy mbooloo salafu saalih, mooy mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbooloo bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppaloo. Bal nag waaye yéen nag seen mbooloo bi la tax ñu koy ŋàññ, ay pas-pas, ay jaamu Yàlla, ay jëfin yu dul jeex ñu ngi koy teg ci table bi di wone ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci woon, bal yéen ngeen koy ànd ak ñun ne nekku ci woon. Bal ngeen xam ne ay mbir yoo xam ne xam ngeen ne jëlewoo leen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sanadin muttasil, yéen ko jële ci gént wala ci ne diw dafa tase ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal koy bokkalu mbir. Kon ñu xam ne mbooloo mii ngeen di wax nekkul mbooloo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, nekkul mbooloo ba yonent bi sallallahu man ana man kaana ala mithli ma ana alayhi yawma ashaabi. Kon su boobaa ñu xam ne loolu la leen ŋàññal yéen. Kantaa nag lu tax ngeen tudde mbir mi li nga xam ne ab tur, te ngeen du bañal la li nga xam ne mooy tur. Ñu ne leen tur ba ñu bañ mooy tur ba nga xam ne ci la muy yóbbu nit ñi mooy taassub, mooy topp maami diw, mooy toppi baayu diw. La ñuy bañ mooy tur ba nga xam ne dafay nekk koo xam ne dafay tur la boo xam ne dafay indi li nga mooy tàqalikoo ci jullit ñi, waaye tur boo xam ne dafay dëppoog la nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala digle, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, lislaam bañu ko, sunna bañu ko.
Xanaa gisoo ne Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne moom moo ñu tuddee muslimoon min qabl, tuddee ko jullit yépp, tàmbalee ca maam Aadama jaar ci Ibrahim ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ci boppam jullit yooñu tàqale na ci ay tur ca ñoom. Am na ñi mu tuddee leen as-saalixuun, ñii tudde na leen, am na ñu tudde alfasiquun. Am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bal ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk pas-pas bokk lépp, ñii tudd ne leen muhaajiruun, ñii tudd ne leen ñi nga xam ne ñooy ansaar. Bal ci muhaajiruun yi am na ñoo xam ne tudd na saabiquun, ngir wane ku nekk sa degré, ku nekk sa dayo. Waaye tuddin yooyu noonu nekkul tuddin yoo xam ne dafa am luñ cay ŋàññ, dafay wane ab taassub, dafay wane sos, dafay wane leneen. Moo tax tur yooyu noonu amul ku ko dàq. Moo tax bal sax boroom xamul islaam yi dàquñu koo xam ne dafa ñu askan si boppam ci ab yoonu fiq, ne kii dem maliki la, kii ne xanbali la, kii ne ab shafii la, kii ne ab xanafi la. Lu rut ne su fekkee ne nag dañoo jël tur yooyu def ko loo xam ne tàqale jullit ñi, ne maliki bi ne du ma seeg xanafi bi, xanafi bi du ma seeg shafii bi, wala shafii bi jàpp ne wala am shafii wax kese mooy am. Su boobaa ñu xam ne kon lii mu def nii lu baaxut la, ñu daal di koy ŋàññ. Waaye su fekkee nañ ko jël ak jëmmi man shafii la, sama manhaj istidlaal nii la, kii maliki ndax sama istidlaal nii la, waaye nag malik lu waxam lu wuteeg sunna ma topp sunna ba fa waxi malik, shafii su waxee wuteeg sunna ma bokk fa topp waxi ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa loolu kenn du ko ŋàññ. Waaye yéen seen tur yi la muy wane mooy bidaa, la muy wane mooy taassub, la muy wane mooy duural Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sosal lislaam, mooy indi lu bokkuloon ci lislaam. Kon looloo waral mbir bi. Xanaa boo ne Abdullah ibnu te jëmmi ne tur yooyu amuloon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la shakk ne loolu wala ci jamonoy saxaaba wala jamono taabiin, loolu la ngay gis ne lu wuteeg li nga xam ne mooy xel la, lu wuteeg li nga xam ne mooy ku xam ne di ngay yër waxi salafu saalix. Soo demee ci tafsir Tabari di mu leen indil waxi Abdullah Mas'ud, wax yi ba Yàlla subhanahu wa taala ne yawma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh, nee na tabyadu wujuhu ahli sunna wa taswadu wujuh naam ahli bidaa. Muy wane ne yi nga xam ne ñooy seeni kanam di leer mooy Abdullah, mooy ñan? Mooy waa ahlu sunna. Yéen nga gis ne ci jamonoy taabiin yu baree bare seen ginnaaw borom xam yi dangay gis ne am na ñoo xam ne ñoo leen tuddee ahlul athar, am na ñoo leen tuddee ahlul xadiis, ñu leen tuddee ahlu sunna wal jamaa xaqan, ñi nga xam ne ñoo topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas bu ci pas-pas yëpp, ci tawxiid, moo xam ci jaamu Yàlla kese bañ ko bokkal ak dara, lépp luy yóbbu ci bokkaale ñu daal di koy tëj. Ñoo topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gëm turu Yàlla yeeg sifaatam ya na mu wàccee, duñ ko yokk dara, duñ ko ta'wil, duñ ko sax. Loolu mooy pas-pas ahlu sunna xaqan ak lépp loo xam ne rek jëlee nañ ko ci salaf saalix. Ñooñu ñoom da ngay gis ne li leen woowee ahlu sunnati wal jamaa, ahlul athar, ahlul xadiis, ba jamono ñooñu tuddee leen as-salafiya, mi ngi dellu ci lan? Topp nga xam ne salafu saalix. Tuddeewuñu leen diw sàngam, tuddeewuñu leen bay sàngam, tuddeewuñu leen ñu bëgg sàngam te xamuñ lu ñu bëgg lu mu doon, tuddeewuñu leen fa askane mooy fan? Ahlul xadiis, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu sunna, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlul quran, topp quran, salafu saalix, topp nga xam ne mag ñu baax ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la ñoom la ñu toppaloo. Kon loolu mooy li nga xam ne moo dëppook ñun la ñuy woote, mooy rek nekk ca la mag ñu baax ñi nekkoon, nekk ci la aljamaa nekkoon. Ñoom nag seeni tur, seeni jëf, seeni wax lépp day wane ne ñoom su mag ñu baax ña daal di jaari gauche, ñoom ñu daal def demi tour, daal di jaar droite.
Aywa, kon jazakumullahu xayran cheikhana. Yaakaar naa est-ce que duñu mën a doylu maanaam question yi, ndax yaakaar naa ni ci sa audio yi macha allah leeral nga ci leeral yu yaatoo yaatu yoo xam ne ni daanaka sax ay question la yoo xam ne ni doon nañu xalaat ni peut-être dina ñëw ci biir, mais comme leeralaa nga ko, donc alhamdulillah, loolu yaakaar na ku ko déglu dina la mën a leeral lënt yi nga xam ne moom moo nekkoon sa bopp. Kon incha allah taala cheikh bi, bu fekkee am nga looy tëjee rek, incha allah nga tëj, après ñu fanaan ba fanaan ak jàmm incha allah. Wax yaa ko.
Barakallahu fiik mbokk mi. Xam naa dañuy tëjee rek mooy tawjihaat yoo xam ne ñu ngi koy jëlee ci waxi boroomi xam-xam yi nga xam ne dañ ci orienté nit ñi te ñu jëlee ko ci nusuus yi. Sooy seetantal nusuus yi, mbir yi nga xam ne mooy dimbali nit ki ba mu mën a jaar ci li nga xam ne mooy yoonu jullit ñi, Mooy sabil muminin, di yoonu saxaabatu kiram, di ko dimbali ba mën cee sax. Mbir yooyu nit koo xam ne bëgg nga Yàlla dimbali ci ay asbaab la yoo xam ne nit ki war na koo jéem a saxoo ngir Yàlla subhaanahu wa taala di koy dimbali, dëgëral tànkam ci yoon wi, ngir Yàlla subhaanahu wa taala di koy gindi ci woon ko yoon bi. Bokk na ci mbir yi nga xam ne wala mbir yi jiitu mooy nit ki jàng li nga xam ne mooy diineem, jàng ko jàngun bu wér, du jàngi boo xam ne dafay jàpp ne xolam moo koy waxi mbir, waaye loo xam ne koy jàng ci ay borom xam-xam, jàng ko ci téere yi, xam lan mooy tawxiid, xam lan mooy shirk, xam lan mooy sunna, xam lan mooy bidaa, xam lu xaraam lan moo dagan ak lan moo xaraam, xam lu bon ak lu ñaaw ak lu rafet, xam daal li nga ne mooy alquran ak sunna bi nga mooy xam-xamu sharia kese, bu raxut dara raxut len. Déggee ko dégginam, saa yi bu amee déggin boo xam ne gis na wute na, mu delloo ko ci dégginu salafu saalix. Bokk nañ tamit mu nekk koo xam ne tamit day jéem a sell li nga mooy yéeneem, lépp lu muy def rek du ca wut lu dut ngërëm Yàlla sunu borom. Ku mel noonu Yàlla subhaanahu wa taala day dimbali, di dimbali ko Yàlla sunu borom, la shakka fii ci mbir moomu. Moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maqam la boo xam ne nga fekk ne nit ki fu mu toll da koo soxla, mooy jaamu Yàlla te xam ne ndimbal jaamu Yàlla ga ngay taxawee Yàlla mu la cee dimbali. Kon yépp nekk loo xam ne lépp jëfam ak i waxam na wur teg li nga xam ne mooy ngërëm Yàlla su borom. Wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axira. Beneen mbir bi mooy mu nekk koo xam ne dafay sori li nga xam ne mooy li farfarloo, topp bànneexu bakkan, ndax loolu mooy mbir yi gën a mag ci mbir yi nga xam ne dafay yóbbu nit ñi, daf koy nit ki da koy soriloo mu dégg dëgg, da koy soriloo mu nangu adilla yi ko nit ñi di ko indil. Taassub, farfarloo, samay maam, sama xeet, sama baay, sama dëkk, ci laa juddu, samay mbokk, loolu lu ñu bari ñu réer tey ak démb ne réeral. Bal qaalu inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muhtadin wa inna ala athaarihim muhtadun. Ñoom da ngay fekk dañuy wax naan ñun de fekk nañ ñi dañ fekk suñuy bàyyi. Bal qaalu inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muhtadun. Dangay fekk ñoom dañuy gis ne ñoom sunu bàyyi sunu maam dañu ci lii la leen fekkoon, naam, ñun tamit ci lii rek lañ lay seeni yoon lañuy jaar. Moo tax nga gis ne ku def loolu rek dangay gis ne Yàlla subhaanahu wa taala day def la nga yoon ba nga jël du nekk yoon bu baax. Wa qaalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa dalluuna sabil. Mooy nag ñoom nag may gis yawmal qiyaam la ñuy mujj rek mooy ne ñun de toppoon nañ sunu sang ya, toppoon nañ sunu mag ña, fal lu ñu def nag ñu daan ñuy réeral. Kon loolu nit du ko war a bàyyi tege ko fële. Maam, baay, sant, diw sangam, dëkk sangam, def na sangam, jaamu na Yàlla sangam, def na sangam, tegel fële. Lépp lu la wax rek nga xool dëppoo na Alxuraan ak sunna. Bokk na ci mbir yi nga xam ne dimbali nit ki mooy jàng li nga mooy téere salafu saalix, mbir yi ñu bind, jàng ko jàngin bu wér, lañu bind ci radd yi nga radd ahlul bidaa, radd ko bu ñuy topp seen bànneexu bakken. Jàng li nga mooy lañu bind ci al aqida, xatta téere bi nga xam ne mooy aqidatu taxaawiya, jàng ko jàngin bu wér, wala mel ne risaala Abi Zayd al Qayrawaani, wala aqidatu al wasitiya bi nga xam ne mooy bu cheikh ki nga xam ne mooy Cheikh Islam Ibn Taymiya, ak yeneen téere yoo xam ne la ñuy wax mooy lu aju ci sunna, topp ko ak pas-pas, ku mel ni as sunna, sharhu sunna bul Barbahari, ak yeneen téere, wala sharhu sunna lil Baghawi, i'tiqaad ahli sunnati wal jamaa bu Lalakaa'i, ak yeneen téere yoo xam ne boroom xam-xam yu jiitu ñoo ko bind di ci leeral li nga xam ne mooy pas-pasu al ahlu sunnati wal jamaa, te duñ fa fekk lu dul Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, duñ fekk leen lu dul la nga xam ne dañ ko jëlee ci salafu saalih. Loolu mbir yooyu daal jàpp naa ne nit ki war na ci bàyyi xel, jéem ko appliquer, Ngir Yàlla subhanahu wa taala daal di koy dimbali ngir mu daal di sax ci mbir bi. Nag saxoo nag ñu mujjee mooy saxoo fu ñu toll di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na faral di bare di bare di bare lu muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, nan ko yaa muqallibal qulub thabbit qalbi ala diinik, di ko ñaan mu saxal diineem, saxal xolam ci diineem, saxal xolam ci lislaam. Sagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon ñaan Yàlla loolu, la shakk ne ñun min baabil awla. Kon nit ki daal di saxoo li nga xam mooy zikr Yàlla sunu borom, tudd Yàlla sunu borom, di ko ñaan ngir mu koy won dëgg, ba su dëgg ñëwee mu gis ko, topp ko, musul ko ci li nga xam ne mooy rëy, may ko woyof ba mu dëgg rek ñor ko, ba dëgg rek nekk li nga xam mooy la muy wér, la muy wër, ba fu mu ko gisee rek daal di for, daal di ànd ak moom dem. Jàpp naa ne loolu su fekkee nit ki tënku na ci Yàlla subhanahu wa taala, mën na koo dimbali daal di koy sauver ci mbir yu bari ñoo xam ne ñu baree bari tàbbi nañ ci. Dañu Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu won ñu dëgg ba ñu xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp, di ko ñaan mu won ñu li nga xam mooy caaxaan ba ñu xam ne mooy caaxaan, mu may ñu ragal Yàlla ak sorel ñu lépp bann bakkan bañ mën a sore mbir yooyu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.